Sénégal 7 mu ngi lay nuyu di la dalal ci émission bu mu tuddee Flash. Alors li ko tax a jóg nag mooy nit ku nekk sénégalais buy dox rek mos ngaa nekk jàmbaar ab diir. Yow nag ñu bëggoon laa laaj sa njàmbaar ak diir ci fan la tegu, naka nga tudd?
Waaw, man Mamor Samb lañ may woowee. Waaw, sama njàmbaar bi fan la tegu mooy que ni mës naa dox nii fekk benn problème, maanaam oto buy tàkk ci mbedd maanaam. Waaw, ñu gars yi bëggoon woo sapeur, mais xam nañ boo ñëwee sapeur day yeex, maanaam ñun ñu obligé ba fay ko maanaam.
Loolu fan la woon?
Loolu fii nii woon la, juste ci buntu foire bi, période foire bi la woon.
Yàgg na?
Non, foire bi passé la, 2018 bi. Waaw, 2018 woon, décembre bi passé nii.
Décembre bi passé. Léegi nga nettal ñu mbir mi, nan nga sauver cause bi?
Waaw, ni ñu ko sauvé mooy que ni maanaam benn femme la woon moo yoroon otoom, doon dawal ba oto bi di sofe, jekki saa flamme bi commencé jóg. Léegi moom mu tiit, moom tamit dafa génn rek daw, ndax fekk xale yaa ngi woon ci biir. Léegi ñun ñu obligé, ñun ba ñu gisee loolu tamit, ñun ñu daw wuti lu mel ne ay suuf, ñëw fay ko, fayal ko otoom bi maanaam. Voilà.
Ngeen sauver ko ba kenn lakku ci, kenn gaañuwu ci?
Non, kenn lakku ci, kenn gaañu ci. Laata sapeur di ñëw sax fekk sauvé nañ ko ba noppi quoi.
Waaw, yow loolu mbir mi bi ngeen ko defee ba pare, après ban sentiment nga am?
Non, sentiment bi ma ci am mooy que ni maanaam ni tamit ni buñ ko seetaanoon alalam dina yàqu te xëy na ay bakkan mënoon na ci rot. Mais kon ñun maanaam ñun ñi nga xamante ñun ñooy dox war nañ mën a dimbalante suñu biir maanaam quoi.
Maanaam da nga bëgg a wane ne doomu adama buy dox rek war ngaa mën a nekk sapeur pompier, boo waree taxaw nit war nga koo taxaw ci lu gaaw balaa ñu ko war a taxaw ci lu wér ñëw.
Waaw, loolu moom mooy yoon quoi, mooy yoon. Nit moom boo ko gisee mu jàpp si loo xamante ni mënu ko, yow sax da nga ko war a ñëw jàppale ko léegi pour mu gën a oyof quoi maanaam. Dara lu ñu sot rek maanaam moo gën lu kenn war a mën a yëkkati quoi.
Amul ndax amul beneen njàmbarte boo xam ne nii aussi dal na la nga mosal ñu ci?
Non, boobu noonu moom xam naa ne dal na ma ak benn góor goo xamante ni mooy woon ci secteur Morolan bi. Morolan, dëkk bi ñuy naan Morolan.
Morolan, waaw.
Oui, mooy famille boobu ñooñ taboon ci teen bi quoi. Maanaam trois personnes yu décédé. Waaw, kooku moom bañ koy sauver maanaam tamit ñooñu moom sauvé leen, mais mujjee nañu wàcc liggéey ndax foofu noonu fekk dafa amoon gaz quoi. Fekk teen bi dafa amoon gaz. Oui, gaz bi taxoon na tamit ñun mënuñu woon sóob, mais amoon nañ njàmbaarte pour ñu sóobu woon, mais tamit maanaam gaz bi taxoon na ñun mënuñu woon sóobu, te malheureusement sax bu ñu sóobu woon ñun ñëpp mën nañu fa des quoi benn instant.
Kon ñoom dañoo mujj faatu.
Waa, trois personnes yi dañoo mujjee sa faatu, seen papa ak ñaari doomam yi quoi, Morolan la woon.
Waaye yéen def ngeen li ngeen mën daal ba fi ngeen yem.
Waaw, def nañu li ñu mën ba fi ñu yem, waaw, def nañu li ñu mën moom ba fi ñu yem, waaw, loolu moo am.
Kon yow njàmbaarte, jàmbaar ab diir lan la la jox?
Non, jàmbaar moom maanaam doomu aadama buy dox rek yaa man ci man da nga war a doon jàmbaar quoi.
Maanaam war ngaa mën a causer, sauver cause juste.
Waaw, loolu moom am na moom, loolu moom noonu laa ko gisee. Doomu aadama buy dox war na mën a sauver bépp cause bu ñëw quoi. Man su loolu noonu moom laa ko jàppee quoi.
Ma nekkee xale mas naa gis comme xam nga ko lébu laa.
Bi nga amee ban âge?
Boobu maa ngi am ay 15 ans. Amoon na benn xale bu bëggoon lab, boobu maa ko sauvé. Waaw.
Kon yow mën ngaa féey?
Mën naa fee, lébu laa, waaw. Lébu laa.
Ba nga ko sauvé, ban sentiment nga am?
Ah, kon tiit naa, kontaan naa tamit, parce que xam naa ne bu dul woon man dina dee.
Ay mbokkam lan lañ wax, yaayam?
Waaw, yaayam kontaan na, papaam kontaan, sama cousin la woon.
Sa wàllu liggéey en tant que mécanicienne, lu jafe nga gis une mécanicienne mu nekk jigéen, alors mu nekk njàmbarte goo xam ne kenn mënu ko man naatable. Ndax aussi ci sa wàllu liggéey mosuloo am loo xam ne nii daal dafa dem ba jéggi dayo nga sauver cause boobu, à part li nga ma expliqué?
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na. Liggéey bi moom comme te mécanique technicien surtout ni nga gis yoo xamante ne rek naan lii boo ko sauvé wul woon mën na am leneen, am court-circuit si oto yi wala leneen ak leneen. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que comme technicien moom ñun defe naa ne bu dul woon ñun kon kaar yi du mën a génn di daw. Du mën a génn di daw. Kon ñun ñoo koy sauvé, ñooy sauvé waaye nit ñi, parce que am na loo xamante bu ñu ko defoon car bi dina circuité, parce que bu circuité tamit leneen ak leneen, beneen problème mën na ñëwaat. Mais bu dul woon ñun ñoo ko sauvé, ñun ñooy docteuru kaar yi kaar.
Yéen yéenay docteuru kaar yi daal.
Docteur yi, waaw kay, bu ñu leen fajul duñ faju. Duñ faju, waaw kay.
Man naa la wax leen loo xëy bëriwul, mais man maa ko dundal sama bopp. Mooy garab yi ci mbedd mi nii bi ko fi Ablaye Wade moo jiyee, ñu chaque jour oto bi ñëw arrosé ko. Man sama kër ngi dend ak garab yi, ma toog diir lu mat 10 jours ba 15 jours gisuma kenn ku ñëw arrosé ji ko. Ma xool gis bis yëpp di dee. Ma toog reer ba pare sama kër, ma dem di jëli ndox si sama kër, di yenu di sotti ci benn garab, dem jëlaat sotti ci benn garab ba yëpp am ndox. Loolu defal naa ko sama bopp moom, garab yaa nga ne nga jàkkaar lool.
Ah, loolu am na solo, loolu am na solo parce que loolu ci wàllu environnement la. Waaw, loolu moom lu am solo la parce que garab moom suqat ko moom suuxat doomu aadama la.
Ma jox ma nga ne nga jàkkaar lool garab yi ngay séen na le am na yu ngande sax léegi, mais dama doon arrosé te ba may arrosé wu ma ngir Ablaye Wade, xaw ma ko.
Dama doon arrosé rek ne garab gi mën na dee ca bu fi nekkee mën na ma jariñ boo ëllëgee.
Mais yow politique loo,
Foofu xaw ma politique, musuma politique.
waaye garab yi rek nga gis ñu ngi dee nga jóg ci.
Laa gis rek mu ngi dee, Ma jóg ci di duy ndox sama kër di yenn lu maatam ci sa étage laa dëkk de, ñëw sotti ci garab dellu jël ñu def ci beneen.
Ah, loolu jàmbar ab diir bu wér a wér a wér wér, loolu moom loolu lu wér la. Léegi ñu bëggoon
Waaw. Doo dugg naa oto tam gis kuy sàcc portable jàmbur, ma boole ko, mais dama mujj sax rëccu ko ndax dama mujj ragal. Mu dem ba jël portable xale ba ngàbb ko bay dem, ma def janga bi nii siiñ janga bi ni ko sama portable réer na, mu dëpp ni ko am dama ko for ci suuf. Xam nga loolu tam sawee naa foofu benn jigéen. Léegi nag loolu rek laa dundagul nag, loolu laa dund.
waaye booba ba nga sowee loolu après da ngaa
Ba ma ko defee pare nag, yére bi ma soloon sa wax loolu, toog naa 3 mois ñi mu ma ko sol ndax bañ mu xàmmee ma di ma jam paaka. Dama ko denc sama armoire li sol leneen ndax ragal. Waaw, xam nga dëkk bi da ngay dimbali kenn far des ca. Loolu nag moo tax.
Jàmbaar ab diir pour yow noo ko gisee ci doomu aadama?
Mooy doomu aadama bu nekk da ngaa war a góorgóorlu, bañ a défendre ci gouvernement rek sa bopp sax bi miti nga ne gouvernement moo ma jox esprit, loolu kenn du ko def. Da ngay def ngir sa bopp te gouvernement lu mu def nga naw ko, ndax yow wuroo baase wu ci moom, da nga war a def say fu bopp.
Ban jàmbarte nga ñu mun a wan loo cause boo xam ne mos nga koo soo
Man daa xanaa kay ngeen mën ma xettal, dimbali ma rek, yóbbu, dimbali ma, yóbbu ma rek, yóbbu ma kër ga. Waaw, xamal ne sama waa kër daal Yàlla def na sutura daal, dekki naa quoi. Yàlla daal may na ma daal ak dekkal, Yàllaa ngi def sutura, maa ngi dekki.
nga ne dekki nga.
Waaw, maa ngi dekki.
Ah, ku dekki kat moom dafa mel ni ku génnoon àdduna la. Da ngaa génnoon àdduna.
Waaw, dama ak waaw.
Kañ nga dégg génnoon àdduna?
Waaw, dama accidenté woon.
Waaw, mais yow da nga ne dekki. Dekki nag foo ko dégg mooy koo xam ne dafa génnoon àdduna ñëwaat.
Waaw, maanaam oto moomu fiir camion.
Waaw, nga dee.
Waaw, loolu kay dee la, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaw, à part la bonne quoi, parce que ca tool ya la ñu assassiné, laa jëkk am assassinat.
Assassinat, dañ la assassiné woon ci tool ya. Ah, tool yan?
Waaw, sama toolu papa.
Waaw,
Camp pénal fële ca Grand Yoff, camp pénal ca gannaaw.
waaw, waaw, dañ la fa assassiné woon.
Waaw, fa laa gaañoo, fa laa, waaw, fa laa jëkk a gaañ.
Waaw, nga gaañu, waaye boobu deewuloo.
Ah, loolu kay dee la.
Waaw,
Bu weesoo daal accidentellement daal yooyu mbiraaf daal, ma xam ne bu ñu amoon suñ sañ-sañu bopp daal, kër ga ñuy toog ñu waxtaane ko rek, ñu mën ma war a mën a xettali daal, ma xaw a sori tuuti daal bëri bi. D'accord, fii laa ne, fii lañ ma alta nangal ma. Depuis bi ma ñëwee ba léegi bi ma di hospitalisé, parce que hôpital bi sax laa nekkoon ci dispensaire ba. Bon, par la suite nag léegi nag Yàlla def sutura nag, ma daal leen xamal ne daal maa ngi métti yaram bu métti te bëgguma leen teg coono, xanaa ngeen dimbali ma ci ngir Yàlla ak ñoom ci bi saa sallam ak samay wayjur ak mbokkoo gi Yàlla def suñu diggante. Ñu ne ma kon léegi yow sa bopp yow lan mooy métti bi? Ma ne benn dama am fracture de crâne. Ñu ne ma ah, ñu ne waaw.
Lu waral loolu fracture de crâne?
Fracture crâne bi nag ay dóor la woon quoi.
Ku la doon dóor? Ku la doon dóor?
Kooku c'était en 66, police centrale ba la. Fa laa amee bopp daal, liif daal ak gaw lañ ma dóor ci bopp daal.
Mais booba fekkul woon nga dee ba dekki de.
Non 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 non, dee dëkk kay moom toujours Yàlla ñu koy defal, waaye nag tarfakal dina yéex rek say bari. Waaw.
Waaw, léegi yow
Gannaaw bu loolu weesoo nag, fi mu nekk nii bëgg naa gis sama njabootu waa kër daal.
sa njaboot. Waaw, sa njaboot dañ laa réer wala?
Waaw, sama njaboot. Fi mu nekk nii ak moom, waaw, xaw nañu ma mel lu ma réer parce que déjà ñu ngi fii ci Grand Yoff.
Xamatoo fuñ nekk, xamatoo fuñ nekk.
Waaw, ñu ngi ci kaw suufas Yàlla si.
Est-ce que ñoom xam nañ ne da ngaa deewoon ba dekki?
Bu dee wax dëgg Yàlla daal, bu fekkee ne daal tool yi ci ah, man de bu weesoo daal tool ya accident ba mu fa am ak mbayaano dem di uti tëdd di nelaw, oto ñëw yéeg sa kaw, wax dëgg Yàlla boole ci ñuy dagg say cër, ñu dagg tànk yi, dagg loxo yi, waaw.
Yow daal maanaam daal nga dee daal. Après ba nga dekkee laa wax, sa waa kër bañ xamee ne dekki nga, ñoom est-ce que yëg nañ ko? Yëg nañ ne ñëwaat nga?
Waaw, ah, yëg nañ ñu ñëwaat naa kay, yëg nañ ñu ñëwaat naa.
Waaw,
Man de loolu laa foog ba léegi ba gis nga actuellement maa ngi nii, parce que keroog bi ma génnee ba ma copain bi jël see pédiatrie ba, dafa ma indi ba ci pont bi, ter suufu pont bi, premier logement, deuxième, troisième, quatrième logement bi. Ndeysaan ndeysaan, ba tey naa ko waral dañ ñu ko batti la woon. Waaw, bu fekkee ni xettali naa samay wajur, dañu wax dëgg rek, ñu moom ko.